Merci beaucoup. Maa ngi leen di gërëm. Man professeur Souleye Wade, professeur géologie ressources minérales, professeur aussi télédétection. Alors damay njëkk massaw askanu Sénégal bi nga xam ne vraiment mbënn mi sonal na leen ren, di leen massawu, di am cawarte nag waxtaanee mbir mi, parce que mbir mu lëjël àddina bi yëpp la, du Sénégal rek. Inondation yi moom dafa bari ci àddina bi, day am ci réew yëpp, ci continent yëpp, bu dee Europe la, bu dee Asie la, bu dee fii ci Afrique, ci réew yi ñu dendal, Côte d'Ivoire, Mali, Guinée, Gambie, inondation fépp lay am. Li koy gën a waral nag ci at yi ñu nekk nii mooy li ñuy wax changement climatique. Changement climatique bi mooy le fait que ni ñu dëkkee ak ni ñuy liggéeyee ci suuf, ñun ñi ko dëkkoo, dañuy produire li ñuy wax gaz à effet de serre, muy ay gaz yoo xam ne dañuy dem ci jaww ji, vraiment changer climat bi bu baax a baax a baax, muy tàng trop bu tàngee, di sedd trop bu seddee, et aussi buy taw, li mu war a taw ci at mi léeg-léeg dafay toog xaaj bi, wala boo ko xaajee ñetteelu xaaj bi mu taw ko ci benn semaine. Taw yu gaaw, taw yu fort, loolu dañ koy gën di noter, ñu koy wax donc changement climatique. Alors changement climatique boobu nag dafa am njeexital bu mu indi ci inondation yi, et de plus en plus inondation dina gën di am. Li leer ba leer, li ñu war a wax askan wi ne amul benn réew bu mën a toog ne saafara naa inondation, inondation dootul am, parce que dérèglement climatique bi, taw yi dafay gën di tar, dafay gën di dajaloo, dafay gën di intense. Mais du taw yi rek, bu nekkoon ni dafay taw, mais fa taw ba fa fay taw, ndox ma di fa walangaan, foofu nit nekku fa, infrastructure nekku fa, ni kon inondation dina am, waaye du poser problème. Suñu problème kay mooy nit ñi dañu dëkk ci dëkkuwaay yoo xam ne kenn waru faa dëkk. Li ko indi nag mooy ca début année 70 ya, suñu réew fii dafa amoon bekkoor, taw bi dafa wàññeeku woon trop, àll bi metti woon, nit ñi dawee fa dem ci dëkk taax yu mag yi, surtout dem ci dëkk taax yi nga xam ne foofu moo ëppoon koom, moo ëppoon liggéey. Et ñu ci bari ñëwoon Dakar. Ñu ñëwoon Dakar, bi ñu ñëwee pour am dëkkuwaay, dañu ñëw rek ci ñaay bi la ñu dëkkoon. Ñaay bi nag moom ay dune de sable la ak ay dépression yoo xam ne mbay lañ fa naan def, parce que dafa bari ndox. Ndox mi boo gasee tuuti rek jot ndox. Quartier yu bari Dakar di ngeen koy dégg ñuy wax Wàqinaan, mooy quartier yi nga xam ne vraiment boo gasee tuuti jot ndox. Alors nit ñi bi ñu ñëwee amuñu fu ñu dëkk. Fi gënoon a yomb pour ñoom mooy ci ñaay bi. Ñaay bi dana ñëw rek daal di tëral dune de sable ci kaw dépression, daal di teg seen dëkkuwaay, tabax seen kër. Alors waaye loolu 70 la, année 70, année 80, année 90, 2000 mu commencé waat taw bi di dellu si, di gën di bari, mais di gën di gaaw, di gën di intense. Alors nappe boobu nga xam ne foo gasaan ci Dakar da ngay jot ndox, am na at yoo xam ne dañ ko daan pomper di ko jëfandikoo, di ko naan. Waaye bi fa nit ñi dëkkee, kenn dañu dem ba nga xam ne gaanuwaay yi nit ñi di gaanuwaay ci seen dëkkuwaay yi, ndox mi baaxatul, dafa bari nitrate, donc ndox mi kenn mënatu koo naan. Ñu bàyyi pompage yi, donc nappe bi fees, taw yi gën a bari, nappe bi fees. Taw boobu bu roogaatee mënul, suuf si mënu koo manq, parce que nappe bi dafay gaaw a fees. Et encore suuf soosu ci Dakar, li ñuy wax sol hydromorphe, mooy suufu ban la boo xam ne mënul jël ndox mu bari. Et donc gis nga Dakar léegi bu tawee quelques millimètres, bu ndox mi wala ngaanee ba dem ci fi nga xam ne ay point bas la, bu ñëwee dafay obligé dafay taa, parce que mënul infiltrer wu, mënatul a dem, parce que foofu point bas la. Et ñi fa dëkk dañuy inondé. Solution yi nag, ñaari solution moo am. Benn solution bi moom la ñuy wax solution structurelle.
Mooy assainissement. Assainissement nag, li muy jar dafa jéggi dayo, dafa cher trop. Rax ci dolli, boo defee assainissement, nga ne dina taw 1000 millimètres ci saison bi, naa ko defal assainissement. Bu nekkee ni taw bi dafa yokk ëpp 1000 millimètres, assainissement yooyu duñ ko attan. Loolu aussi lu ñuy seetlu la. Beneen bi mooy solution non structurelle: sapeur pompier yi ñëw pour xettali askan wi, di pomper ndox yi nekk seen dëkkuwaay. Waaye li ñu seetlu aussi, sapeur pompier yi mën na ñëw ci benn barab, ñu pomper ndox mi ba yaakaar ne jeex na, ñu dellu ci sa suba ga wala 2 fan après, ñu dellu si gis ne ndox mi balaat na, parce que nappe bi dafa fees, nappe bi mooy yéegaat. Donc loolu yëpp problème la. Alors li may tënkee ci loolu rek mooy inondation ci àddina bi yëpp la am, ci changement climatique, dérèglement climatique bi moo ko indi. Benn, ñaar, dëkkuwaay yi nit ñi dëkk yu ci bari ay dëkkuwaay la yoo xam ne du dëkkuwaay, du foo xam ne nit waroon na faa dëkk. Waaye comme xas nañ fa dëkk ba pare, état bi moom dina leen fa fekk pour defal leen ay assainissement. Bu nekkee ni dañu inondé, état bi dina leen fa fekk pour pomper ndox yi pour xettali leen. Waaye li am ba leer mooy Sénégal léegi, fépp foo xam ne kenn waru fa dëkk, muy zone non aedificandi, cartographié nañ ko. Am nañu plan national d'aménagement du territoire boo xam ne cartographié na, xayma na, gis na, def na ko ci ay documents, fépp foo xam ne nit waru fa dëkk, waruñ fa tabax infrastructure. Li des kay mooy ñu fexe ba nga xam ne état central bi ak état local bañ a permettre kenn ñu muy dem di installé wu di tabax ci zone non aedificandi, parce que loolu problème lay jur ëllëg ak si biir. Loolu moom na leer. Beneen bi mooy inondation day am na ren, dina amaat, dina am ci at yi ñëw, parce que dafay taw, te taw bi sax moom la ñu ñaan Yàlla muy taw. Xanaa kay taw bi musal ñu. Nee naa li ñu war a def nag mooy benn, bu ñu defee assainissement yi; ñaar, bu ñu identifier zone non aedificandi yi ne fii kenn waru fee dëkk. Bu état bi defee loolu yëpp, ñu daal di nag ñaax askan wi, informer leen, sensibiliser leen ci lan mooy infrastructure d'assainissement, lan mooy comportement citoyen par rapport à la sauvegarde de ces infrastructures là. Mais loolu lan lañ koy defee? Loolu du yomb naa wax, mais def ko yombul. Dañu war a commencer ci école yu ndawaam yu ndaw yi, jardin d'enfants yi, dem ci école primaire yi, dem ci collège yi, dem ci lycée yi, dem ci université, fépp fu citoyen jeune nekk, ñu fekk la fa, informer la, sensibiliser la, fexe ba nga xam ne comportement citoyen rek ngay mën a am, nga xam ne doo génn mukk ci mbedd jël mbalit, jël plastique di ko sànni ci mbedd mi. Bu taw bi ñëwee yóbbu ko, mu dem mu fatt canalisation yi, nga xam ne bu tawee dafay wóor ne inondation dina am, mais yow xamoo ne inondation bi am, am nga ci wàll, am nga loo ci def. Donc changement comportement citoyen yi, il faut que ñu liggéey ci bu baax, parce que sinon li ñuy wax kenn di gas fukk di suul moom mooy nar a am. État bi dina investir lu bari, mais investissement yi duñ ko préserver. Li may mujjee rek, ginnaaw bi ñu bamtuwaatee ne en tout cas war nañoo ñaax nit ñi, mais ñu commencé ko ci ndaw ñi, parce que suñu réew nag ndaw ñee fi gën a bari. Ñu commencé ci ndaw ñi, fexe ba nga xam ne ndaw ñi dinañu am comportement citoyen, nga xam ne tey jii boo génnee doo xalaat mukk yore mbalit wala nga yore plastique di ko sànni ci mbedd mi, muy boucher canalisation yi. Ay canalisation yoo xam ne dañ ko bétonné, béton la ñu dañu dugal pneu ci biir canalisation bi. Thiès la woon foog naa ak Rufisque, dañu dugal ay pneu, jël béton coulé ko ci biir canalisation bi. Loolu comportement bu mel noonu, et xam naa ne état bi mu ngi koy gëstu, ñu ngi koy seet, parce que loolu ku ko def, c'est un acte criminel, parce que bu boobaa inondation yii mën a am parce que yow yaa def loolu, mais mën na lor nit, mën na lor askan wi. Et donc effectivement war nañoo sensibiliser, mais war nañoo réprimer aussi. Peut-être li leneen li ma bëgg a wax ci mesures yi nga xam ne état bi mu ngi koy mettre en œuvre, c'est le plan national d'aménagement du territoire. Loolu lu am solo la, parce que tey jii état bi xam na Partout ci réewu Sénégal, fépp foo xam ne nit waru fa dëkk, waruñ fa construire infrastructure, cartographier nañ ko, xam nañ ko. Et loolu, je crois que c'est important. Léegi kay li des mooy Pikandi, mais terrain bi ngay am pour tabax fa, da ngay am autorisation de construire. Terrain bi dañ la koy jaay. Donc structure yooyu yëpp am nañu information yi. Képp kuy jël terrain di fa tabax pour dëkk fa, en tout cas fa ngay jaar ba tabax fa, ñooñu dinañ la wax ne la fii waroo fi tabax, war nga fi tabax. Waaw, donc loolu amul problème.